Te leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Seen gardien bi di Boubacar Fall di évoluer ci club bi di Guédiawaye Football Club, toll ci 19 ans. Kayiti xibaar baa ngi xam ne jege na loolu ngir engagé ak ñii di waa AS Saint-Étienne nekk foofu la ci Ligue 1 française. Moom gardien bi nag, ci fàttali, kii di Aliou Cissé convoqué na ko benn yoon ak équipe nationale bu Sénégal en tant que troisième gardien bi nga xamee ni kii di Edouard Mendy dafa amoon blessure bu yàggul dara ci match yi nga xamante ni weesu nañu ko. Boubacar Fall toll ci 19 ans, judd ci atum 2001. Jamono yi nag waxtaan bi mu ngi avancé digganteem ak ñii di waa AS Saint-Étienne. Kii di xibaar baa ngi xam ne nag dinañu ko signaloo contrat bu toll ci 6 mois bi nga xamante ni stagiaire lay doon. Gannaaw ga nag dinañu ko signaloo contrat wu 3 ans, muy 3 at yi nga xamante ni dina ko def ci club boobu la ñuy wax AS Saint-Étienne. Kii di xibaar baa ngi fësal ba tey di xam le ne semaine bii di ñëw, bu fekkente ne dara gàllankoorul ci mbir yi, bu lépp jaaree yoon daal, kii di Boubacar Fall ñu ngi koy séntu ne semaine prochaine dina dem foofu la ca AS Saint-Étienne daal di signer contrat bi. Kii di Lionel Messi moom nag yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo, moom international argentin bi. Li mu xamle mooy ku nekk am na sport bi nga xamante ni yaa ngi koy suivre, te sport boobule am nga fa sa favorite player, muy joueur bi nga xamante ni neex na la te yaa ngi koy suivre. Bu dee yeneen sport yi nag, bu ci nekk am na joueur bi nga xamante ni mu ngi koy suivre, ku ci mel ne LeBron ak Nadal wala boog Federer. Waaye bu fekkente ne ci li nga xamante ne mooy sport bii ñuy wax football, joueur bi nga xamante ne moom la mooy ki ko gën a neex mooy kii di Cristiano Ronaldo, mooy sportif am ci wàllum football. Kii di Lionel Messi moo xam ne lu nu mel.